Asalaamaaleykum mbokku internet yu Mak TV, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci déplacement bi. Aussi di sant waa Yaraax yëpp, mais aussi di sant waa Sénégal yëpp ak monde sportif yi. Tey ñu ngi am gan gu màgg muy madame Ka, ñëw fii ci turu fondation LONASE bi, waaye aussi ñëw ci suñu ndigal muy le président, le directeur général, muy Lat Diop. Su ngeen xoolee suñu premier message bi njëkk lancé, bokkoon na ci personne boo xam ne moom la njëkk lancé message en tant que directeur LONASE, mais tam en tant que président de GFC. Je pense que ni ñëpp xam nañ ni bu mu jëlee LONASE ba léegi, impact bi social bi LONASE def, fondation bi au niveau ci jeunesse Sénégal yëpp, ci touche yëpp. Boo xoolee rek, soo xoolee fondation bi mu fay def social bu doy waar. Kon tey bu ñu amee gan gu màgg ki muy madame Ka, ñëw représenté ko fi moom en tant que président et directeur LONASE, mais moom tamit représenté fondation bi yëpp, ñëw fii tey teewal ñu ñun union bi xam ni ay frère Sylla lañu. Suñu frère nekk ci ay situation, tey ñuy dox ba léegi ay tànk. Je pense que appel moom bu ko déggee rek, automatiquement si la réagir, ànd fi ak yónnee fi madame Ka pour mu ñëw représenté ko, pour joxe benn somme bu symbolique ci union bi pour jàppale ñu vraiment suñu frère bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Commencé ko ci imam. Imam, ñu ngi lay nuyu di la wax nga dolli ñu ñaan. Waaw, papa monsieur Ba, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu jeunes yi ma fekk fii yëpp te bokk ci association bi. Di leen wax ni maa ngi ñëw ci turu monsieur Lat Diop, mooy directeur général Loterie nationale sénégalaise, di président du conseil de fondation de la LONASE. Man nag, bi ma Lat Diop woowee jox ma dossier bi, dafa ne naa ko traité urgemment, ndax dafa am seen benn frère bu ñuy wax Souleymane Sylla, voilà, boo xam ne dafa tawat, yaramam sutante, mu war a subir benn traitement boo xam ne il faut que ñëpp jàpp ci. Maa ngi ciy profiter sax di lancer un appel pour toutes les bonnes volontés jàpp ci pour dimbali ko, Yàlla may ko feex. Président Lat Diop nag jox na ma benn chèque bu 2 millions 500, te nee naa ko teg ci seen loxo pour ngeen jàppale ki nga xam ne moo tawat. Xeeb na ko sax, mais comme dañu bari ay demandes yoo xam ne yu demee noonu, moo tax ku nekk rek ñu mën ci jàpp, nga am ci dara loo xam ne tuuti na, tuutiwul, mais xam naa ne rek dina mën a couvrir yenn frais yi pour ses soins. Mais nee na xeeb na ko trop, xeeb na ko trop. Mu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Yéen tamit ay jeunes yu am pas-pas ngeen, am engagement ak disponibilité, parce que seen morom feebar ngeen taxaw ci pour jàppale ko, wut tamit ay ndimbal pour mu mën a faju boo wér. Loolu ci yërmande la bokk, loolu tamit vraiment ci abnégation la bokk, parce que ku nekk yaa ngi yore sa liggéey ak yooyu, mais yaa ngi ko bàyyi jublu ci lii nga xam ne tamit lii c'est une priorité. Kooku il faut ñu dimbali ko ba Yàlla may ko tawféex, mu mën a dellu ci njabootam tamit ak ay activité am. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko féex bu baax a baax. Président Lat Diop aussi, président fondation bi, mi ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal vraiment une bonne guérison. Mi ngi leen di nuyu, di leen sant. Moom moo ma yebal, ci turam lay wax. Lu ci jub nag, xam naa ne ci kàttanu suñu borom la. Lu ci dëng tamit, man nga xam ne je suis un être humain, xam naa ne maa juum rek. Mais daal nee na lépp loo xam ne rek war na ci soin wu seen xarit bi Souleymane, gis na ni yéen a ngi ciy taxaw bu baax a baax. Lii moom ndimbalam rek la. Jërëjëf.
Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nit di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xamante ni moom moo ñu seet fii, muy gan bu tedd ci ñun, muy madame Ka. Di kontaan loolu ci ñëw bu mu ñëw bi fii. Ñëw na ci këram, ñëw na ci këru Yàlla, ñëw na tamit ci njabootam, ñëw na tamit ci ay ñu nga xamante ni ay soppeem lañu. Wax dëgg Yàlla, lii mu def tuutiwul, bari na ci ñun.
Parce que mun naa si sax c'est pas évident. Lu ko waral mooy am na ñu nga xamante ni ñoom seen bopp, lii nga xamante ni madame Ka jóg na def ko ci ndigalu kilifteefam, muy directeur général bu LONASE. Aywa, loolu yombul, parce que moom mi nga xamante ni mooy Alaaji Silla bi nga xamante ni tëdd na feebar, mun naa ne am na ñu bëri ñu nga xamante ni ñu ngi leen di séntu ci lu mel nii, te ñu jege ko ci lool te war ko mën a def. Waaye ñoom mun naa ne buñ leen waxee soxla bi yàggul bu baax, waaye def nañ ci volonté bu nga xamante ni lu jégg dayoo, macha Allah, sant Yàlla bu baax. Nit nag lu mu war a sant Yàlla bëri na, parce que nit lu mu war a jaamoo Yàlla tamit bëri na. Jaamu Yàlla bi mooy lan? Jaamu Yàlla nekkul julli rek, nekkul woor rek, mais jaamu Yàlla ci action yi nga xamante ni cas yu nga xamante ni c'est urgent, yu nga xamante ni c'est critique, Yàlla may la nga yëkkati sa teraanga àdduna def ko si loolu, c'est loolu yombul. Aussi def nañ ko fu ñu ko war a def, mooy def nañ ko si jamono bi nga xamante ni soxla nañ ko, mooy suñu joom, suñu jarbaat mu ngi tëdd si tëddin bu nga xamante ni tëddin bu metti la. Te vraiment ku nekkoon ci activité am, nekk xale, doon sport, doon dimbali ay waajuram, nekkoon soutien famille am, lu mu am ci sport bi da ko doon jox yaayam, yaayam jàppale si njaboot bi. Kooku tey bu Yàlla téye ay tànkam, mënatul def lu mu doon def. Loolu su fekkente ni ñun ñëpp ay jullit la, ñuy woyo ci kalimatu laa ilaha illallah, kenn ku ci nekk war nga mën a andi sa dara nga def ko si di ko jaamoo Yàlla. Parce que moom bu fekkente ni jël nga sa alal nga defal ko Alaaji Silla ba Yàlla may ko mu amaat capacité di def lu mu doon def, kooku dafa mel ni Sénégalais yëpp nga jàppale. Parce que dafay may charge yu nga xamante ni charge lourd la, benn nit rek mënu ko yëkkati di ko def. Mais li nga xamante ni ñoom yëkkati nañ seen alal def ko 2 millions yi teg 2 millions 500 ne def nañ ko ngir Alaaji Silla, loolu vraiment kenn amul fayam, Yàlla rek moo am seen fay. Te jaamu Yàlla yëpp, kenn ku ci nekk am nga foo xamante ni toll nga fa ci situation da ngay bëgg nit ñi jàppale la. Benn nit rek mënul demal boppam, foog ñëpp jàpp si. Aussi di leen sant, di sant directeur bi, di ko ñaanal, ñaanal bu nga xamante ni suñu biir xol lañ ko yëkkatee. Te ñun ñëpp xam ne nit ki nga xamante ni dafa feebar, lépp lu mu la ñaanal Yàlla da koy nangu. Te fii ngeen yëkkati seen alal tamit ngeen def ko, Yàlla ngeen lebal, te Yàlla bi nga xamante ne moom ngeen lebal te Yàlla dina leen fay incha Allah. Jéego bu ngeen ci jéego, alal bu ngeen ci def, xalaat bu ngeen ci def, lépp lu ngeen ci munti def, Yàlla dina leen fay ba ngeen kontaan. Yàlla nee na boo ma defalee benn, ma fay la 10.
Waaw, ñu ngi santaat di gërëm bu baax a baax le directeur général LONASE muy Lat Diop ak madame Ka bi fi ñëw. Di waat ñëpp rek, defaat appel, di woo ñëpp pour ñëpp ñëw jàpp ci. Lii rek exemple la vraiment. Bi ñu ko yëgee matul sax une semaine, ñoom réagir nañu. Ñëpp xam nañ situation yi suñu frère di dund, muy Souleymane Sylla, accidenté depuis décembre ba léegi mi ngi tëdd ci lal. Décembre ba léegi kon yàgg na tëdd ci lal. Kon encore une fois rek ñu ngi defaat appel bi, le monde sportif ñu ngi def appel bi, Augustin Senghor encore une fois, le ministre des sports encore une fois, ak Marème Faye Sall. Ñëpp gis nañ liggéey mucc ay bu fondation bi def, moom it ñu ngi koy talal loxo. Waaye ñëpp encore une fois, Lat Diop mi ñëw fi tey wane na exemple bi que ni président de la République message bi mu doon joxe moom comprendre na message bi, parce que yàggul, même pas 2 semaines, président waxaat na na ñëpp ñëw taxawu jeunesse bi. Kon moom de mi ngi koy jëfee, mi ngi koy jëfee ci wàllu bi yëpp, parce que ñun ba suñu bët xonkee ba ñuy yuuxoo turam, ba mu ko yëgee rek si la réagir ànd ak madame Ka ñëw fii. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di waxaat ñëpp ñëpp que ni on a besoin benn somme 14 millions, du 1000 francs, du 2000, xaalis bu bare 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 la. Mais jàpp nañ ni ba ñëpp defee comme ñii lu ñu def, vraiment léegi mu gaaw sotti. Di woo kilifa yëpp, di wax ni li président, li directeur général la def exemple la à donner kilifa yëpp que le président lii la bëgg seen taxawaay. Kon nag ki ci gën a jege, gën ci yey, mooy ministre de la santé muy Diouf Sarr. Am na ay relation yu ba rafet yoo xam diggante moom ak yaayu xale bi tëdd, ay frère de parti lañ lépp. Moo tax xam naa ne yëgugu ko. Kon ñu moom ñu ngi koy lancer appel, moom le ministre. Tey ñu ngi lay lancer appel encore une fois. Bi ngay campagne ñëw na Yaraax quatre fois, cinq fois, kon miin na dëkk bi, xam na dëkk bi, xam na waa dëkk bi. Kon nag say ndaw, say frère, say doom, say jarbaat ñoo la talal loxo en tant que ministre de la santé, nga dimbaluñu yow Diouf Sarr, nitu social nga, nga jàppale ñu def ci lépp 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 ba taxawu xale bi daal. Te wax dëgg Yàlla tëddaay bi yàgg na te suñu frère bi soxla na loolu. Kon ñu ngi leen tàllal loxo yéen ñëpp, footballeurs yi, Sadio Mané ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen tàllal loxo pour ñu dimbali suñu frère bii. Di sant di gërëm encore une fois mbokk waa Mak TV Ali, gis nañ seen taxawaay au niveau de la commune. Vraiment lu waaye xewle woo leen ngeen ñëw. Kon ñu ngi leen sant vraiment di leen gërëm.
Di waxaat que ni 14 millions yi ñu wax ci ay këyit lañ ko jot. Xëy na des fois mi nga am amalgame, ñi naan 10, ñi naan 14, mais li tax ñu ne 14 la, parce que dem loo jot ci këyit ñu sat hôpital boobu xool ko, càmbar ko na lii moo ko mën a faj. Kon moo tax ñu sukkandiku ci 14 millions yi noonu. Kon ñu ngi ci woo ñëpp ñu def comme le directeur général Lat Diop ni mu def, dimbalañ ci suñu frère bi Souleymane Sylla. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup encore.